Boo ko jàngatee ci sens interdit, da ngay gis li provoqué accident bi. Kon mi ngi jóge ci ki jël sens interdit. Donc loolu moom dafa yomba vider. Mais problème mooy VDN 3 bi ci boppam nag, tali bu bari accident mortel la. Tali bi dañu ko tuddi autoroute. Dafa lëndëm, dafa lëndëm te bari ay génnukaay. Te yoon bu dendee ak géej day bari ay melokaan yuy gëlëmal kii dawal wata. Mun nga jige doo daan doo ko gis, mun nga seen ni pont yaa pont nga yéeg te doo ko gis, mun nga jékki-jékki li ngay gis ci sa kanam du ëpp sax 30 mètres. Te oto yi itam li ñu fay jaar guddi, li ñuy daw dafa bëri. Yooyu yëpp ay impact la yu dafay sabab, dafay impact transport bi foofu ba accident yi dafay bëri. Bu njëkk fi tolloo juste ak xabru Seydina Rox Issa Lahi, dañ ko commencé woon construire, eggul. Oto bi dawal, ay nit yu bëri dee nañu fa, ay nit yu bëri faatu nañu fi ci accident. Dañuy nekk ci kaw tali bi dawal, nekk te foofu la tali bi jeexee. Dawal ba ni tëll soom daal di daan ci suuf. Moto, ay borom moto dee nañu fa, ay borom oto def nañu fa accident des fois. Loolu kenn mësu ko gis Sénégal ci wàllu ñàkk kaaraange. Ñuy continuer di ko kaas, di ko jooyti, di ko jooyti, di ko jooyti ba ñu defar tali bi. Mais tali bi tey la ëpp ay accident mortel. Mooy comme li ma la wax sànq, boo fa awee guddi di dem wala nga aw fa fajar, dafa làng ak géej gi. Léegi làng gi mu làng ak géej gi, aperçu bi nga am boo féetee de l'autre côté du moom ngay am ci tali bi ni muy bindoo, climat bi. Dama ko xam, lu ma pratiquer la quoi. Mais man prudence bi may àndal mun ñiw ma faa daw lu ëpp 40 pratiquement. Mais dañu may klaxonné, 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 klaxonné ba doo comprendre. Nga xam ni fii accident bu simple mënu fee am. Bi ci des, yow fi nga wax, fi ngay wax côté Tivaouane Peulh, fi la accident bi amee. Foofu itam accident mortel bu ne am na fa. Yow noo xalaatewul ni deewee na fa, ni deewee na ko fa ci accident. Parce que foofu itam ci rond point bi nekk sa kanam, fa la tali ba yam. Mooy sortie Tivaouane Peulh bi.
Waaw.
Donc da ngay ñëw foog ni da ngay wër rond point, nekk de jeexal nga tali bi, ci àll bi ngay dugg. Ay oto këppoon nañu fa. Non, même rond point bi sax, pour nga gis ko, amul dara lu lay indiquer ni yow lii rond point la.
La kawe na wala kii daa.
Da ngay ñëw rek foncé daal di génn tali bi. Donc fu mu ci doon am na ay accident mortel yu fa am, yoo xam ne ñun dañ ko couvrir, topp ko, topp ko ba tàyyi. Donc nag mu am ay responsabilités yu bëri yu bokkul. Même boo fa paanee, nit paan na fa ba tàyyi, day teel a tëj otoom daw dem. Te bu guddee, boo amul chance ñu ñëw wekk sa pneu wala sa ay pièces yóbbu. Boo amee chance sa oto fanaan fa. Boo paanee toog fa lu ëpp 5 minutes, ñu agressé la. Bu dee boo ko toppee ba côté Malibu, am na ay policiers yu fay monter. Mais nombre de policiers yi fay nekk mënuñu def face li fa nekk ci ay nombre agresseurs. Donc juste ci rond-point bi mun nañu la protéger, mais VDN 3 bi moom, du début à la fin, ci côté tali bi ni mu bindoo, ci côté lëndëmte gi ci nekk, ci vitesse bi fa nit ñi di dawee yëpp, boo ko seetee dafay wane li fay am ci ay accident yoo xam ne bokkul ak xëy na comme accident bi nga ma wax nii. Nii dafa am ku jël sens interdit, ça c'est autre chose. Loolu moom ki jël sens interdit moo ko provoqué. Mais yoon boobu ci boppam, li fa rot ci ay bakkan bëri na lool bi ñu ko commencé tabax ak léegi, ci anamu ñàkk fayda gu nekk nag, négligence boo xam ne am na fa ba tàyyi. Xam nga tabax tali ba yëkkati autopont yemale ko foofu noonu mu jeex, defoo fa benn panneau de signalisation boo xam ne day wane danger. Oto di daw ci kaw tali ba jékki-jékki rek nekkatul ci kaw dara. Loolu Sénégal la xew, biir Dakar. Billaahi, nekk ci kaw tali di daw ba yàgg rek yow oto bi nekkatul ci kaw dara, ñu wadd ci kaw ni but. Fii Cambérène, fii jàkkaarloo juste ak rawdu Seydina Issa Rohou Lahi. Xam nga ça c'est grave. Loolu wax leen ma ku ko ñëwee def ci am réew. Après lay bi ñu wax mooy li tax liggéey mënta bouger, waa Cambérène dañ doon def manifestation parce que bëgguñu tali bi jaar foofu lang ak xabru bi. D'accord, bu fekkee amagul leen possibilité eggale tali bi ndax manifestation population bi, mais loolu empêché wu leen Ngeen bàyyi fa ay garde-fou.
Ba oto du fa agsi.
Non, avant pont bi, avant pont bi, arrêté leen foofu tali bi à 50, 100, 200 mètres ci fin bi, mais arrêté leen foofu tali bi. Mais boo permettre nit ki ñëw traversé ba jeexal tali, mën a xawee ci kaw daanu ci suuf. Mais loolu Sénégal rek la ñu may am. Ba noppi responsable bi jiite construction tali bi dara fekk ko ci. Non, loolu fii dong la mën a am.
Mais te ñu teg benn agence nationale sécurité routière boo xam ne moom lépp lu jëm ci kaaraange sécurité routière moo ko war a saytu. Balaa ñoo mën a wax muy événement yi jub si, ñuy dànkaafu pour moytu accident wala accident am, ñuy génn di def sensibilisation. Il fallait que ñuy fagaru balaa jéeyaa am.
Bon, en matière de slogan ak appellation, Sénégal moo ci teg tànk, ak programme ak planification ñoo ci teg tànk. Mais bu application desee ak sérieux, nga xam ne ñoo bari caaxaan. C'est-à-dire que loolu ñoom ñoo la gën a xam, ñoom ñoo la gën a xam loolu, ñoo la gën a xam ni jànguñu loolu. Defar tali, defar autopont ba fi muy jeex nga yemale ko fa, loolu amul fenn. Te ay nit dee nañ ci ba tàyyi. Donc accident yu mel noonu, Khadija, tey boo doon compter nombre d' accidents yi am ci VDN 3 bi, non, mënoo ko lim, Khadija. Mënoo xam ñaata la, ñaata bakkan ñoo fay rot, mënoo ko lim, Khadija.
Metti na, metti na trop bu baax a baax. Baye Moussa, noo gisee accident boobu amoon ci VDN 3 bi, ci côté rond-point Gadaye bi?
Moom xanaa El Hadj wax na lépp. Xanaa fexe ñi nga xam ne dañoo dëkk foofu, nekk ay autorité locale, lu jëm ci éclairage, bu dee ci seen compétence la bokk, ñu taxaw ci kenn ku ci nekk fi sa VDN 3 bi traverse ci sa commune, nga sàmm ko sa kem kàttan, éclairer ko. Keneen éclairer li tolloog territoire am, li ko commencé Guédiawaye, Golf Sud, commencé ko amoo 1, 5, 6, jëm Tivaouane Peulh ba Kër Massar bi noonu, côté boobu yëpp ku ci traversé sa commune, bu dee autorité locale bi, sa compétence àgg na ci wàllu éclairage yi public bi, nga éclairer côté boobu te xam ni citoyen dañ ko soxla. Bu fekkente ne nag du sa compétence, compétence su ville la, centrale ba Dakar moo ko war a gérer général, Bart na ko defar. Bu fekkee du moom, état la, na ko état defar, éclairer ko. La nga xam ne mooy mesure d'accompagnement yi ñu war a jël yépp ci ku defar tali pour sécurité ñi nga xam ne ñoo fay passager yi fay jaar, ñu jéem ci kem kàttan defar ko. Accident nag bu ñëwee, su boobaa ñu xam ne dogalu Yàlla la, wala loo xam ne nit ki dafa sàmmontewul ak code de la route. Mais la leen war ci jumtukaay yi tali war a am yépp nekku fa.
Dëgg la.